Ndax dafa triste taawu Doro, kaawu Doro Gueye. Dafa am yu ci nekk yu bari yoo xam ne par temps la ko nit ñi di comprendre. Li may njëkk a wax ci kaawu Doro Gueye mooy homme d'affaires, faaw nga xam ñan ngay associer sa bopp ak ñoo dul associer sa bopp. Ana ñan ñoo nekkoon ci réseaux sociaux yi Doro suba, Doro guddi, Doro ngoon, te kenn mënta dégg ba nit ñi jéppi ko ngir ñi doon wax la nit ñi jéppi. Tey ñii ñu ngi joué, ñii ñu ngi toog di régler kaawu joor ak jëkkër ja, fàtte neen sax Doro Gueye. Te xanaa nit koo bëgganteel, séq ak moom kóllëre ak teraanga, mu nekk ci nattu, yow nga war a am naqar. Waaye bi mu nekkee kaso leen ko fàtte. Loolu lu triste la. Te su fekkee ne Sénégal boo amee séddoog nit ñi, boo ñàkkee wéetoog moom, kon Sénégal bon fi dafay gën baax fi. Dama bëgg ñu delluwaat ginnaaw jamono Abdoulaye Wade, am na ku ñu doon Mbay Laawan, mu amoon teraanga, doon dimbale nit ñi, ñu koy tuddee doom yeeg gàmmoy, foo tourné Mbay Laawan, Mbay Laawan. Bi mu nekkee ci prison la ko jabaram fekk jox ko lettre de divorce, tëdd ci alalam, fa leen fàttee Mbay Laawan ba tey. Mu amoon ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Dama bëgg ñu delluwaat ginnaaw ci histoire. Du Doro mooy première. Yaa autour Doro Gueye ñi nekkoon collaborer ak nguur, di defal doomi sénégalais yi teranga, di dëj dëji, di céetale céeti, di fay ordonnance yi, di def lu ne. Fii la Adamo taxaw saaga ma ndey ne Doro Gueye ko ko jaral. Bi ñu tëjee Doro mu ngi joué di play. Da ngeen tiggati mu wax Doro. Am ngeen bët, yéen a ngi ci réseaux sociaux yi. Ku la jaral taf yaayi Cheikh Ahmed bi nekk àllaaxira, defut la dara, di tudd ay cëram, nga ne parce que da nga bëgg Doro, parce que mu ngi woon ci biti day joxe xaalis. Waaye bi mu nekkee kaso mu leel na ne mënatoo koo jot, amatoo jotam, léegi da ngay joué ji di ñaan ay fleur. Waaye du Doro ngay xeexal. Dama bëgg homme d'affaires yëpp ngeen bàyyi seen xel ci ñan ngeen di associé ak ñu ngeen dul associé. Gis nga, dëgg bu jibee, ku ko dégg da ngay xam ne lii moom wax dëgg Yàlla dëgg la. Ñi doon yuuxu Doro yëpp, bu ñu yuuxu woon Doro tey du wéet, waaye dafa wéet. Dafa wéet. Waa su fekkee ne nag boroom alal yi gis ne fi Doro jaar ak nit ñi, lim def ci nit ñi, man musut maa may, soxlawuma daraam, dafay liggéey, damay liggéey, àndalaa buri laay jaay, moo may teral, soxlawuma daraay Doro Gueye. Musta yëkkati at lu maanaam ki jege Doro mënta wax ne Cheikh Ahmed Cissé Doro jox na ko dërëm, loolu amul. Kenn mënu koo sos ba di ko fen. Loolu amul, kenn mënu koo fen. Jàpp ne nguuru Ousmane Sonko gi fayeku wante la. Ñu nekk di sux sux ci ron pour jàppalu ay homme d'affaires. Waxoon naa leen fii te dama bëgg ngeen di bàyyi xel suma wax. Dina guddee waaye du fanaan, ndax lu ma wax lu ne xam naa ko. Lépp lu ma wax lu ne am na fu ma taxaw fu dëgër. Ñu bëgg a jàppalu ay homme d'affaires ngir ñetti mbir: fayuwante personnellement benn, ñaareel ba neexalee ko nguur gi ngir am position, ñetteel ba defalee ko askanu Sénégal. Waaye dama bëgg ñu xam ne sénégalais homme d'affaires yi ñu am, buñ leen tëjee ci kaso gi, liñ leen di toppee du dara. Ana homme d'affaires français yi ak naar yi nga xam ne ñoo moom budget Sénégal, di tibbu or ba ca Sabodala, di génnee di yóbbu, te lu ñu am du toog ci réew mi? Ñii ñooñu ñor. Cheikh Amar mii ngeen di gis ca Sabodolaam, 8 mètres, 8 kilomètres yi mu joxoon naar yi, sàcc neen nguuru Sénégal ay téeméeri milliards war koo fay. Sàcc neen Cheikh Amar nangami milliards war koo fay. These are most important points we need to insist. Waaye tey ku mel ni benn homme d'affaires diw, ñu jàpp ko ci dossier 3 milliards, war koo tëj. Famille ba mu daan dimbale pauvre.
Taxawin ba mu daan def ñàkk, pouvoir bi mu mënoon a am ba indi ay investisseurs ñàkk ko. Su boobaa xam ngeen kan mooy ñëw, ndax nguur foog mu am collaborateur. Xam ngeen kuy ñëw? Ay naar, ay turc, ay japonais, ay chinois, ay américain. Dugalal ñu góor jigéen, dugalal ñu yeneen loi, jox ñu alal ba pare tibbaat luñ ñu jox. Pour man sunu intelligence war na weesu foofu. Mais am na ñu bari ñuy saraxe ay homme d'affaires. Liste leen. Dooro nag mooy nagi sarax bi, moom leen njëkk a jubal daral, waaye wallaay du dee te dana génn ci jàmm. Ba tey suma honnêteté ak suma intellectuel mayut ma ma ne defuñ dara de, def neen. Mayut ma ma ne dañoo jub de, déedéet. Damay wax li gën a importance li ñuy xool. Dama ne budget Sénégal buy 4000 milliards, homme d'affaires yi duñ ci passé 10 milliards, pare nañ ci te dañuy liggéey. Waaye ñi nekk ci ginnaaw, ñan ñooy jaay ay armes état Sénégal? Benn jet privé rek, benn jet pour soldat, ñaata milliards la? Ku koy jaay? Du benn sénégalais. Dàll yi soldat yi di sol, ku koy jaay? Bali fetal yi, ku koy jaay? Lacrymogène yi, kan moo gañe marché bi? Tali yi ngeen di gis, ku ko gañe? Yeneen projet yi am Sénégal pour 50 ans, ñan la? Waa nan la ñuy mën a nangoo toog nii étranger ñëw di lekk loo xam ne suñu avenir la, ñu ne patt noppi? Mais benn sénégalais bu naan nga ne ma ne bu lekkee 3 milliards ñu taf ko fépp. Ñàkk xam-xam laa ci gis, bañ sa bopp ak iñaan. Waaye juróomi nit ñu juba di ñëw sàcc ma. Kii kër jàmbur la jógee ñëw sàcc ma. Kii dëkk jàmbur la jógee ñëw sàcc ma. Kii ci kër gi la bokk. Ñi dëkk kër jàmbur ak dëkki jàmbur laay njëkk a régler liñ sàccee ba pare, ma door a wax ak ki nekk ci kër gi, ndax ci kër gi lay des. Waa Doro Gueye bu sàccee 3 milliards, fu muy jënd kër? Sénégal. Aziz Ndiaye bu sàccee 3 milliards, fu muy jënd kër? Sénégal. Zaki Laye bu sàccee 3 milliards, fu muy jënd kër? Sénégal. Iliman Lam bu sàccee 3 milliards, fu muy jënd kër? Sénégal. Kan lay jox dépasse? Sénégalais. Fan lay def alalam? Gàmmu, màggal, ziyaare, dëj, ngénte, yépp ci ñun la jëmaat. Waa sàcc buy sàcc sa alal di la ko delloo moo ma gënal kuy sàcc ti bu yóbbu. Ba tey légalisé wu ma sàcc bi ya baax ak bële, déedéet, ñaar yépp bon. Waaye ci biir ñaar yi bon nag dafa am bi gën. Ñaari bàkkaaram, bu oyof ak bu rëy. Bokkaale Yàlla, Yàlla du ko jéggale. Mais fàtte julleeg yooyu, Yàlla dala koy baal. Jigéen ju fiir, Yàlla da koy baal, te bàkkaar bàkkaar la. Mer, saaga ndey, Yàlla dalay baal. Foofu laay waxee. Léegi nag Doro gi, problème am yépp, problème mu Doro Gueye yépp, Clara la. Li ma wax lu garaaw la. Waaye nag lan moo tax ma wax Clara la ak wax ji fan laa ko teg? Soo ma dégloo nga koy dégg. Doro ak Clara dañu yàgg am seen ups and down comme couple yëpp. Doro Gueye takk Racky. Bi muy takk Racky, ñi demoon amul kenn ku ci Doro bokkal, mais séq nañu ay teranga, mu takk ko ci farata ak sunna. Moom Clara, bi mu jotee rumeur bi, mu yëkkati téléphone woo Racky ci boppam di ko laaj. Mais xam nga Racky bandi la, lu ko Clara laaj rek mu ne ko du man nga war a laaj. Laajal sa jëkkër. Bi Racky demee, bi Clara demee ba xam ne Racky mii jabar la, Fiiraange jigéen dugg ko, ñu am ay problème ñoom ñaar, problème mu jëkkër ak jabar. Am na benn bis Doro Gueye dafa bëggoon a dem Kaolack, waroon a ànd ak Racky. Keroog Clara dafa xeex ak Doro ba xotti yéreem bi ci biir néeg biñ toog. Doro mujjul dem, Clara xaar ko ba sonn, Racky xaar ko ba sonn, ñëwul, mu fomm. Coowi gendarmerie bi, biñ nekkee ci gendarmerie bi, nit ñi xam ñoo wax Racky na ko sa jëkkër jàpp neen ko fii, mu ñëw taal otoom pour ñëw. Coow li doonuloon Clara ak Racky, xeex amu fa. Magu Clara, pànk bi nga xam ne mooy defante ci famille bi, moo fekk Racky ci otoom bi ne ko yow lan nga fiy def, xas ko, tuumaal ko gaaf, ne ko jigoo ko, den ko dafa dugg ci yow rek ñu jàpp ko, wax ko ay bal. Coow loolu moo fa am ba tey. Racky Aïdara wàccul otoom mu dem. Bi ñu jàppee Doro, Doro am fu mu yeble ak ñu mu yónni. Ndeysaan, Wally Ballago Seck ci tabaski gi yóbbul na xar Doro ci kaso gi. Biñ ko jàppee, Wally génnee na. Xam nga soo gisee man ma wuteeg booy yi nekk ci TikTok bi, man dama xam ni may communiquer. Tey su ma waxee Wally ñaata somme la jox Doro, den koy dagg tiitire ko Wally a donné tant de millions. Du ma may loolu site yi, mais ñaari tranche la Wally Seck yóbbul xaalis Doro pour ñu bàyyi ko. Wally participer lu am solo, mais bu ma tuddee millions yi rek yàq wax ji. Mais xam naa lim yóbbu te ñaari yoon la ko yóbbu. Dafa daw génn dem régler régler am lu mu am indi teg, demaat régler régler am lu mu am indi teg pour bu Doro jàll ci kaso gi. Momo Dieng jamono boobu moom mu ngi naan saf na ba noppi sàppali, seetiwul Doro, yóbbu ko, xoolu ko. Tabaski sa moom Gàmbi la dem. Wally Seck bala moo lekk xaram bi, Doro la yóbbul xar ci kaso gi. Momo ngi taxawàllu rek. Dégg naa ñu ne dafa sida, daf ko wàll ay jigéen, mais gëwma loolu, dama ko dégg. Kon gis ngeen Wally ngor gi mu am ak gore gi, gis ngeen Momo jaam gi mu doon ak gore gi ci Doro gi. Wally daw demaat indiwaat nangam ci ay millions teg ko, boole kook jooy nag. Ëlbati ko woo benn waayam na ko man xawma sëriñ, suma baay moo ma doon ñaanal ak suma yaay. Omaro mii ngeen di gis dem wuti ay ñaankat, Wally moo leen fay pour ñu ñaanal Doro mu génn. Wally Seck mu ne moom xamul sëriñ, mënta dem fenn ginnaaw Abdourahmane Fall Tilala, ndeyam ak baayam képp la am di lijjanti di wut. Omaro tam dugg ci àll bi ñu uti ay ñaankat ngir ñu ñaanal ko mu génn parce que mënuñ ci dara. Wally Seck yemut ci, mu ngi yéeg di wàcc. Jaamaan Express, jabaram day toggal Doro Gueye, mu gàddu ko ci bool dem yóbbu ko. Biñ ko jàppee police ba kaso, bët bu Yàlla sekk. Moom jaamaan moo dem ci Kadijatu Njaay waxtaan ak moom pour mu wax ma man ma bàyyi li may wax ci Doro Gueye.
Soxu bébé moom xamut boppam, nga xam ne toppandoor wuyu jàmbur rek la mën. Ah, Kuyaate fii la ñëw woy mu woy. Xam ngeen Soxu lu mu wax? Dafa woo benn frère Doro Gueye ne ko xam nga rek ñun artiste leen, mënuñoo feeñ, patati patata, ñu ngi koy ñaanal. Mais Sox, lan nga tekki ci musique sénégalaise? Lan nga tekki? Te yow soo mënoon a jot ci Mareem ak yooyu su passé Serigne Fallou transitaire, Doro moo lay dimbale. Ñaata yoon nga xuloo pour xaalis bu mu lay jox, moo la doon gérer. Yow tekki woo dara ci musique, toppandoor wuyu jàmbur rek nga mën. Ah, nga ñëw ñu jàpp Doro, nga ne yow mënoo feeñ parce que ni nga toll ci dëkk bi. Yow lan nga tekki ci dëkk bi lu Doro tekkiwul? Dafa am wax yoo xam ne nit ku baax sax moo ko warta wax. Tëjal sa gémmiñ gi nga toog nga noppi, waaye amuloo benn droit naan ci yëfi xamadi yooyu mooy lan. Shut up. Yow sa rêve mooy mel ni Wally Seck. Sa rêve mooy mel ni jaamaan. Ñaar ñooñu dañuy jooy di ñaan di ñaandu di wuti pexe pour door a génn. Yow moom ngay vocal naan ay munoo dem fii, munoo dem fële parce que ni nga toll ci réew mi. Lan nga toll ci réew mi? Noo day moo tax xam nga ay ñoom Marème Faye Sall, Macky la ak Amadou Ba, dinaa xam kan ngay woy léegi. Xamu leen seen bopp soof. Yow nit ku la doon jàppale nekk si jafe-jafe, yow génnoo wax lu baax, ñaan teraanga, nga toog naan niñ toll ci réew mi, mais on est tout cœur avec lui. On est tout cœur duul. On est tout cœur la àndoon ak yow. On est tout cœur avec poche la àndoon ak yow. Au moins nga togg benn lekk yóbbu, soxlawu ko, mais teraanga la. Génn sa kër seeti mbokk mi, solidarité, seeti ko mu gis la. Man ba ma amee problème, maam Ali, Khalifa, Amadou, Sénégal Buzz, seen Buzz dañoo ñëw seet si ma, seet si ma ci kaso gi. Loolooy ànd. Léegi bi loolu xewee, Wally Seck mi nga xam ne moom du jabaru Doro Gueye, du frère am, xaritam la, am di jàmmam la, nitam la. Moom indi na ñaari yoon xaalis këram di indi lekk, wuti nañu ñaanal Doro. Xam ngeen Clara lu mu def? Bi ko Doro woowee pour mu ñëw ñu waxtaan ci kër yi nga xam ne turi Clara la ci Doro def. Clara bi muy wuy ji jëkkëram bi nekk ci jafe-jafe, avocat am la àndal. Billaahi wallaahi tallaahi, avocat am la àndal ci sa jëkkër ji ñu jàpp ci yoon. Oh. Moo tax jabar des koy tànn. De amaguma jabar man. Communauté de bien la ñu def. Kër gi 150 millions, 75 millions la ko mën a jox moom kër gi moom, te jëkkëram mi ngi ci jafe-jafe. Clara du aawo Doro Gueye, du aawam de. Aawo Doro Gueye Mauritanie la ko takkee, Khadija la tudd, Khadija Ba mooy aawo Doro Gueye. Clara bi mu duggee ci laay fi Doro, ci la Doro yàqule, ci la Doro bàyyi ay mbokkam, tàqalikook ay mbokkam, te dafa jënd numéro am 100 000 francs. Yéen xam ngeen Clara avant Doro ak avec Doro. Man moom su ma wax moom de, maanaam journal la, da ngeen koy gis nii. Clara avant Doro ak après Doro du benn, xam ngeen ko. Bi mu duggee ci laay fam, Doro moo ko yóbbu ci Alaaji Abdul Aziz Sy Al Ibnu Junior mu tuubal ko. Njaga Nduur mii doomi Clara bi, Clara daf ne Njaga moo ko jur. Yaay Njaga bañ, mbokkam yi bañ. Doom jooju Doro Gueye moo ko adopté, jox ko turam. Benn doom bu jigéen la ñoom, doom ji ba tey amul baay, santi Doro leen ko jox. Njaga la ci tuumal, Njaga bañ. Moom la wala du moom, ñoom ñaar ñoo koy régler.
Dooro takk Clara, légaliser doom ji, santale ko Guèye, yar ko ci biir këram, yar bu rafet, ba pare boole ko ci ay biens. Kooku day donn Dooro bu Dooro deewoon tey. Clara liggéey Dooro ba mënta gis, mu signaloo ko ne benn jabar nga am te ñaareel nga. Ba pare ëlbatiku, yemut ci dëddale Xadijatu Ba ak Dooro. Dooro xëy ne da koy fase, lu ñu la def mu ne dara. Yaayam na ko bàyyee ñu ko. Jabar jooju Dooro def noonu, biñ jàppee Dooro dafa vider compte am, 40 millions moo fa nekk. Kooku agence de voyage la am, mooy jaay ñoom Wally Seck billet bu ñuy tukki. Mu tayle agence bi, def lépp pour Dooro génn. Bi 40 millions yi ñëwee, Clara ngi toog. Dooro ne jël leen 5 millions yi jox ko Racky Aïdara mu téye ci boppam, suma jabar la rek. Clara tàkk di ko yàq ay bal. Noonu la Clara fekkee Dooro ci biir kaso gi di ko xas. Jëkkëram, man li ma xamoon ci Sénégal, te yéen ñëpp ngeen xam ko, mooy jëkkër ju nekk ci jafe-jafe, sa or du ko fekkee, sa oto du ko fekkee, sa kër du ko fekkee ba mu génn ci jàmm. Waaye sa jëkkër nekk ci jafe-jafe, nga nekk ci ay fesman ci snap bi di def yëfi doomaraam, imbécile lu kenn xamut. Sa jëkkër nekk ci jafe-jafe te mu leer la ne yow yaa ooc Dooro ba mu ñëw, parce que da nga bëgg ne yow da nga koy bàyyi bu ko Racky jëriñoo pour sa naqar ak sa méttit yow, parce que daf sa jëkkër daf la naqari di wër dëkk bi ne moo la jaxaseeg Sénégalais. C'est pas vrai. Gënoo saf xale yi, gënoo leen rafet, dàqoo leen. Te da nga fekkoon Dooro am jabar. Jigéen ju baax bu sëy sëy si kër day jël aawam jox ko cër, bu ko mënee, bu ko mënul bàyyi ko boppam. Mais dangaa ñëw signaloo ko benn jabar te xam nga ne am na aaw. Loolu mooy plan benn bi gën a ban. Yow nga bëgg nit ki, nga fekk ko mu am aawam, yaay en fait ba fi ja Dooro nekk ci kaso nii, kër Clara boo fa demee day mel ni xew a fa am. Am na artiste woykat bu mag bu jigéen bu fay dem, ñuy naan ak màndi rek. Famille bi kenn tuubul, moom moo tuub, màndi baax na ci ñoom, du problème, awma ci problème. Waaye dama bëggu Clara, yow nga xam lu leer ne sa der munta rafet ci yoon bii nga jaar. Ku la ko digal dafa juum. Munoon nga muñ, teey, rafetal ba mu baax, nga fexe ba door a génn, nga ñaan baat dem sa yoon. Mais nii nga ko bugg a defee ñaaw na ci nettali te du rafet ba àdduna tukki. Te Doro Gueye mii, billaahi wallaahi tallaahi, ni ngeen foogee ne noonu lay yàggee ci kaso, du ko yàggee ci kaso bi. Ndax waxuma dafa jub, waaye tooñ yu bari dafa nekk ci ron ak ay loxo. Li ci njëkk mooy ñaari société yu am problème la. Lu ci yooni mandat dépôt, turi Doro nekkul ci chèque, tribunal de commerce leen ko war a régler. Ñu jàpp tëj ci kaso bi. Yow nga xam ne tëdd nga ci alalam, am na ci loo tëdd, ñu woo la pour nga wuy sa jëkkër, nga ànd ak avocat. Alalu àdduna képp la ñor, waaye du bakkani Doro ak fu mu nekk. Nga ne yow sa àq moo ko daal, moo tax mu nekk kaso. Kon yow bis bu la àqi Doro jàppee ci jigéen ñi nga doon sànni kort, ñu ko nopp mu nopp leen, ci ñi nga tëj seen wërsëg, ci jabaram ji nga toroxal ba jëkkëram mënul koo xool, ci gàcce gi nga ko teg ak lan moo wooj Doro, parce que dafa Doro den koo convoqué woon, mu négocier génn dem France pour régler lépp ba fay Doro ñëw. Lan moo ko oot ba mu ñëw? Du sagom. Parce que jàpp nga ne lu bari nga xam, lu bari moo xew, su Doro duggee dootul génn ndax nguur gi dañu soxor, nga def ji ko jaam. Mais fi nga ko defee moo baaxul, ndax nit ñi am neen gët. Te sénégalais lu mu bon bon, buñ la tooñee mu sotle la. Xanaa da nga foog ne nit ñi xamuñu woon ne Ousmane Sonko yenn yu bari day fen? Xam neen ko, mais tooñee tax ñu bàyyi fen yi. Da nga foog ne nit ñi xamuñu woon ne Ousmane Sonko lii muy wax c'est pas normal, du dëgg. Xam neen ko, mais dañ koy muñal parce que liñ koy tooñ a ëpp. Da nga fa ne nit ñi xamuñ ne Doro Gueye def na, def na, waaye léegi ñépp a koy yërëm parce que jabaram yow ni nga ko defee moo tax Racky amul sago.
Moo tax mu xëy na ko: "Papa, dama la namu ti ma manqué." Et daf ko manqué. Moo tax su ma laay fi njëkki ma ne leen Clara xam na ne Racky jabar la, mu ngi wujjeeg moom lu neex. Fiire sa jëkkër, jigéen ji ko war a def, déglu bu baax li may wax, dama ne jigéen ji war a fiire jëkkëram mooy ko kepp tànkam, waaye di ubbi tey fiire warul benn jigéen. Jigéen laa wax, waxuma Clara, dama ne jigéen bii fiire jëkkëram ba mu jaral ko dee mooy ki kepp taatam yi nga xam ne kenn du ko laal ku mooy jëkkëram, waaye alalu mbooloo warta fiire jëkkëram. Loolu nag jigéen rek laa wax, waxuma Clara. Waaye dama ne Racky Aïdara, pour man li la war rek nga def, mais danga ko yéex a def. Assumer sa digganteeg Doro, fi nga ko defee amul xorom, ndax fekk na nit ñi rumbandaat ko ba dëgg feeñ. Mais nag fi nga assumer code bu baax la. Waaw, fi nga assumer, bàyyi nga nit ñi nga naan MG gâteau lu ne, xam nga wiiri wiiri nit ñi ba nit ñi yéex ba Clara di génn bay wane boppam ba rumeur bi ñëw, nga ñëw na ko timba manque foofu, da nga gañe xolu sénégalais yi. Tu as bien communiqué, parce que sénégalais yi, sénégalais bëggul kuy toroxal doomu aadama. Léegi nag xam nga lu ci des, comme assumé nga, yow it yemoo toogoo, Racky, yemoo toogoo. Comme assumé nga nag, fermé miir yi sax dañuy nettali say audio, contrôlé say appel, contrôlé, liggéeyil, wàcc toog sa kër, xam ne sa jëkkër dafa nekk ci nattu. Boo ko assumé wutoon duma la conseillé. Xamoon nga ne jabaram nga, xamoon naa ne jabaram nga, su ma nekku ci. Mais comme yaa ñëw ci penc mi assumé nag, il faut fermer la porte pour tout le monde. Néew ma da ngay ubbi, dama lay digal contrôler say audio ak say wax. Watainu bi sabri wa salaati, di dimbale ko julli ak muñ. Saa yoo xëyee seeti sa jëkkër, toggal lu bu bëgg, waxal ak moom ci téléphone bi, nekkal ci moom. Lii laa lay digal kat. Waaye jàpp ne takk suuf nga ba doo ko yëg. Bi ngeen di def seen takk, nit ñëpp yëg neen ko. Àdduna ndànk-ndànk dafay dem ba lépp siw. Te Sénégal, loo bañ ñu nettali la ko, bul ko def. Dina la ko nettali ni mu amee ba yokkal la ci nag, ngay wër di weddi te doo xam foo koy wax. Lii conseil la ci nit koo xam ne dafa yërëm sa jëkkër. Man duma xaritu Doro, duma sympathisant Doro, duma ci ñu koy topp. Man topp ma Doro, man Amadou Ba laay topp, Lat Diop, Amadou Sall, Macky Sall, ñii laay topp, topp ma kenn. Ndax ñii rek laay topp. Mais nag dama koy yërëm, parce que soi-disant influence bi mënuñoo communiquer lu ko dimbali. Waaw, li ma ci def nii sax ci communication, ñoom mënuñ ko, parce que xamuñ wax, mënuñoo wax, dañu ñëw rek jaxase kaas yi. Clara, déglu ma bu baax. Sa yaay na ma déglu bu baax, say mbokk neen ma déglu bu baax. Yoon bii nga jaar da ngay perte. Di nga dem ba doo tekki dara ci kanamu sénégalais. Di nga dem ba doo amati valeur. Di nga dem ba doo tekkeeti dara, soo ko gëmee ak soo ko gëmul. Man maay wax ak yow, xam naa sénégalais, xam naa li xew, xam naa sa yéene, xam naa yoon bi nga jaar foofu baaxul. Gis nga, nit booy def ak sénégalais da ngay def nanditement. Gisuloo Mama Vulgaire lim def Mbaaco Njaay? Mbaaco di jaay yéreem, sol yéreem, sol veeram, sol saagam. Mama wax ak Mbaaco, teylu Mbaaco ba mu dugg avion, mu leer ko ne jëm na Italie. Mama Vulgaire pib posté Mbaaco ne client satisfait, maa ko ko jaay. Muy jaayee 15 000, kële di jaayee plus de 50 000. Mama Vulgaire moo ko tey, moo ko tooñ, ndax loolu dafay tax client Mbaaco yi di saaga Mbaaco, jàpp ne daf leen nax. Loolu yaa ngi jaay ci kaw Mbaaco. Léegi Mbaaco bi mu ñëweeti moom, au lieu que mu am xel calme, mu dal, régler ko nanditement, mu bousculer Mama Vulgaire, di ko saaga ak xas ba nit ñi indil ko xasteen yu yàgg yi. Mbaaco mujj toññar bi. Ñàkk xel moo ko dal, mais moom leen tooñ. Te Mama Vulgaire li mu def moo ko natt ba mu baax, mu tooñ ko. Mbaaco star la, vi weer yi mooy jaay, saak mooy jaay, lim sol mooy jaay, moom muy jaay copier. Ku ne am nga droit jaay lu la neex. Mu posté Mbaaco ne client satisfait. Les clients Mbaaco dañuy daw dem ci moom jëndee ko 15 000 au lieu de 50 000. Loolu sàcc la, bu ci yóbboon tribunal da koy fay.
Moo ko tey. Waaye nag ni Mbathio réagiré moo tax sénégalais faral Maman Vulgaire, ndax sénégalais naa fekk la. Moom seetul dëgg, lu sentimental la seet. Léegi nag Maman Vulgaire génn na ko maa la tooñ, maa ngi nangu, baal ma ci kaw, ba pare di ko ruux ci ron. Mbathio di fittarndiku lu rëy, di wax ay bal ci snap bi, ñëpp capturé ko ne dafa soof. Sénégalais dafa am nooy dundeek moom. Clara, mën nga tas xaalis bi, mën nga ko jël, li ngay carte yëpp mën nga ko gañe te kenn du la jéppi. Maay wax ak yow man nante bi doo suma xarit, aw ma sa numéro, su ma ko amoon wax ak yow, mais xam naa ne li may wax di nga ko dégg. Bugguma nag mel ni ku lay harceler di indi li ngay def ak li ngay du suma affaire, man maa la gën a bon, mais dama lay digal teeylul. Sa jëkkër soo ko jàppalee dina génn, soo ko jàppalewul dina génn. Kaso du palaasam. Te wërsëg ci palaas lay nekk ak ci jëmm. Jëmmi Doro ku ko xam-xam ne jëmm ju barke la, jëmm ju wërsëg la. Biddiwu Doro xool leen ko bu baax, def leen Pape Doro Gueye ngeen xisaab ko lan la lay jox. Dafay tolloog inna haza la rizquna ma lahu min nafadin ci alquran. Lii wërsëg la wu jógee ci ñun, du jeex ba àdduna tukki. Te lam la jaraloon ba nga jënd numéro am 100 000 francs, lekk nga ci centaine de millions. Clara, produiro fi film bu saf xorom, bu saf sénégalais yi, produiro Adja, produiro Bete Bete, produiro Babel, produiro daral infidèle, produiro lu saf nit ñi. Kaan ba ngay dem xaalisi Doro laak regleem ak lijjanteem, boo ko ñàkkee rek dafa mel ni nga toog ci taw, palansoor bi tax tooyuloo, nga ne man dootuma def jëf palansoor bi génnee ko. Sa film yi benn amu ci xorom. Li ngay fay ci artiste xam nga ne mënoo ko caa gañee. Doro moo nekk sa financier, mooy sa jëkkër. Liggéey nga ko ba am ko ni nga ko bëggee, tàqale ko ak ay mbokkam, mbokk yi muñ, tàqale ko ak jabaram mu toog muñ, tàqale ko ak ñëpp ba mu nekk ci jafe-jafe nga ndar koo bàyyi, da ngay yàq sa der àdduna ak àllaaxira. Bu la ko dara jar, bul dugg ci loolu. Da ngay juum, da ngay ridicule, da ngay dem ba sénégalais yi dañ lay jéppi ba pare di jëflante yow loo wax ak nit mu siw. Te yow su fekkee gëm nga ne sa àq moo dal Doro Gueye, yow it àqi Doro dina la dal de. Doom, génnal ci li nga nekk, bàyyi loolu, foofu baaxut. Li ma lay digal, li ma lay digal mooy mu lay neex mu lay naqari, Doro ñetti jabar la am: Xadijatu Ba, yow Clara ak Rakki Aydara. Da ngay wujje wala nga génn, am nga ci droit, l'islam tegut la ko. Ngeen di ànd yëpp dalut ko ba ci kaso. Kaso du àq bu dal di li Doro di jàng ci kaso gi du ko jàng Sénégal, lim fa xam du ko xam, te mu ngi ci kaso gi di faj gàcce. Sa àq dalu ko di. Benn mbokki Doro Gueye du xewle ñu gis la fa. Lépp lu Doro am fexe nga ba légalement nga dugal ci sa tur ba pare contrôler ko yàgg say mbokk. Clara, alali jàmbur du alal. Billaahi wallaahi talaay, alali jàmbur du alal. Yow bi nga liggéeyee Doro ba am ko, soo doon jigéen ju baax danga koy jubale ak ay mbokkam, boole wale yaayam ci liggéey bu doon seen doom, di dund ci ñoom, ñu lay gërëm baat na tukki. Jigéen ju intelligence nii lay def. Waaye am nit ki bëmax jabaram, signaloo ko benn, mu takkaat jabar nga ne di nga dee, ñu jàpp ko, nga war a wuyu ji sa jëkkër ànd ak avocat. Ana diggante jëkkër ak jabar lu ci avocat di wuti bu tas amul? Sa jëf ji munta rafet. Waxuma yaa tooñ Doro de, mais ni nga defee dafa ñaaw. Te li ngay jàmb di ruux pour Doro gën a yàgg ci kaso gi, ñépp ñu ngi koy gis. Te Clara, xoolal sa bopp bu baax a baax a baax, nga xool jamono balaa ngay ñëw ci Doro lan nga amoon ak lan nga mën, ak bi mu ñëwee ci yow lan nga mën ak kan nga doon ci réew mi. Wally Seck dafa dem seeti Xadijatu Ba, jabaru Doro Gueye.
Nga gis ko rek mer. Wally ñëw di seeti Doro, nga taxaw ci sa kaw balcon di ko saaga ndey. Wally foog na da ngay kaf, nga dëggal. Keroog la bàyyi kër Doro, ñëwaatul fa ba saa si Yàlla tey, ci la la bàyyi wéy. Te yow xam nga fi nga jaar ak Wally. Fiir, jigéen ñëpp fiir, mais day am àpp. Dafay am àpp. Yaag Doro nag bu ngeen xeexee, yow ak Doro Gueye bu ngeen xeexee, ma wax leen lan mooy xew. Yéen ñaar ñëppay ridicule, yéen ñaar ñëppay perte. Mais yow Doro moo la ëpp barke, moo la ëpp ñaan. Moom dina ci génnaat, mais yow da ngay yàqu. Xeex ak moom du sa intérêt, moom mu xeex ak yow du intérêt. Mënoon ngeen a doon partenaire, dimbale ko ba mu génn kaso, ngeen ànd séq alal comme looloo la ñor. Moom mu dem ak jabaram yi, yow nga des ak sa bopp. Boo bëggee màndi màndi, boo bëggee cukuri cukuri, def lu la neex, mais may ko jàmmam. Waaye man maa la bëgg a jëriñoo. Sa mbokk duñu bokk, sa yaay du bokk, sa jabar du bokk. Ni ma neexee la, te yow sa mbokk yëpp bokk. Sa yaay mu ngi toog kër Doro, say frère, say sœur ñu ngi toog kër Doro ci liggéeyu Doro. Waaye mbokki Doro yi amuñ droit ci moom. Xam nga Doro lan la séqoon ak ay mbokkam? Ñu feebar mu faj leen, ñu soxla mu may leen, duñ ko gis. Jigéen ju yées rek moo mën lii. Lii du intelligence. Donc yoon bi nga jaar nag baaxul. Yoon bi baaxul de, Clara. Yoon bi baaxul de. Nii du yoon bi. Waxuma la sëyaatal, ndax yaa xam lu la naqari sa sëy, dama la koy respectel. Waaye booy tas na rafet, loolu la Alxuraan digle, surtout koo xam ne daf la jël dugal la ci lislaam, fekk la fam la fekk. Yow xam nga fi la Doro fekk, xam nga nim la fekkee, xam nga bi mu duggee ci yow fi mu la yóbbu ak nim la def, xam nga yow ñaata million nga jëriñu ci alalam. Keroog bi yaay Doro di jooy ne su dee moo jur doomam, yal na leen Yàlla taqale ci jàmm, tey yal na la akam dal. Bés boobu da nga fàtte ne yaay yaay rek la. Da nga ko fàtte. Jëkkër ak jabar bu mën a doona, ñi nekk ci jàmm ak ñi nekkul ci jàmm, li ñu war a gën a moytu mooy suma àq na la dal. Àq jabar fu mu dalee jëkkër mu dem safara, àq jëkkër fu mu dalee jabar mu dem safara, ndax dafa sew, dafa xat. Sa jëkkër demoon bay waaj a daanu nga wàcc, àq boobu daanu bu fomm bi, su ko Yàlla jéggalewut du baax de. Te yenn saa yi jigéen sonn ci kaw lal ba mënatut a àttan, dalay puus wàcc. Fekk yow yaa ngi doon yëg neex-neex boo xam ne bu la mayoon 3 minutes nga egg ci oh, waaye danga koy mujj perte, ñàkk ko. Àq dafa sew. Toggal sa jëkkër mu am kaane, mënut koo lekk te dafa xiif, dënnam bi di lakk, bakkanam bi di lakk, àq boobu rek doo ko mën a bàyyi xel. Yow ngay wër naan sa àq yow moo dal Doro. Waa considérel àq bi nga tàqale ndeyi Doro ak Doro ba mënta am lu ko neex ci doomam. Considérel mbokki Doro yi nga tàqale ak Doro. Considérel aawa bi ko doon sëyal bi dara doonu tee dara ñu am ay doom ni nga ko tàqale ak Doro. Considérel tey bi mu nekkee ci jafe-jafe, yow soo génnewoon li nga war a génne du yegg fii. Juróomeel ba xam nga mooy lan? Clara, wéetal nga toog sa diggante ak Yàlla, ñaata jalang, ñaata tuur, ñaata sëriñ nga yóbbu turi Doro gi, ñaata yoon la lekk, lan ak lan. Maa ngi su ma la ko waxee gëm ma, du ma wax sax, mais ñaata yoon nga sul, ñaata yoon la lekk, ñaata yoon la naan, ñaata yoon nga def, yooyu yëpp mën neen la ko nangul ci jigéen bu bëgg a sëy. Waaye boo demee ba am sa jëkkër nag, boole kook ay mbokkam, yaa xëyti. Yow xam nga ne yaay seef, mais doxal doxinu jigéen bu baax. Te am na foo xam ne boo fa yeggee nit mu wan la ginnaaw rek du gor.
C'est pas le bon moment pour bàyyi Doro. Keroog bi ngay ànd ak avocat di wuyu ji, xamoo woon ne danaa ko yëg, xamoo woon ne tey àdduna bi ko yëg dinañ ko yëg. Bi muy yëkkati xaalis pour jox Clara ngir mu Racky pour mu dund parce que jabaram la, boo doon ko baax da nga war a nangu xam ne yow li nga am Clara, Racky amu. Racky moo la gën a tooy, moo la gën a neex, moo la dàq, gën la nekk xale, yaa ko palmarès ci réew mi. Moom mu nangoo toog ci ron doon takk suuf, yow nga doon ci kaw di jale jaabe lu la neex. Waa gis nga su ma bàjjan Ajaratu Ndey Siise, yal na Yàlla jéggal, yokku leeram te yërëm ko, mu ne as gor bu ñu takkee nag ci bunti kër gi na la sa ndawal a ngi nele, lii sa añ la. Mu ne bu la doyul, buñ ko toggoon ba mu ñorit du la doy. Li nga am ci Doro Gueye, xale bu la gën a tooy ëpp, gën la rafet, gën la neex, Racky Aïdara nangoo doon takki suuf, yow nga fës ca kaw, lii bu la doy dara du la doy. 5 millions bi ñu ko jox tax nga saaga sa jëkkër ci biir kaso. Te pourtant xaalis boobu teg seen moroom a ko indi de, muy Xadijatu Ba aawam bi nga xam ne yaa ko bëmax génne ko ci biti, signé yow kenn ne benn jabar nga mën a am, di ko bàkkoo ci réew mi, di ko doxee. Doxal demal. Luqmaan waxoon doom ja, doo dox ba xotti suuf si, doo aj sa mbagg bam xotti asamaan, nit képp ngay doon, dangay doxat di puub te di nga deeñu sul la. Calm down, lower your gas. Clara, tempo tempo,